Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, bum la yéem waaye bum la jaaxal boo gisee li ëpp ci nit ñi ñuy topp loo xamante ne ak réer la, loolu bum la jaaxal. Ndax bi Alquranul Karim di wax mu ne: wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Mu ne boo toppoon li ëpp ci kaw suuf, mu ne dañ lay réeral ci yoonu Yàlla. Allahu akbar. Kon foofu ndekete li ëpp ci nit ñi jubuñu. Yàlla lan moo tax muy ŋàññi li gën a bari? Walakinna aksara naasi laa yaalamuun. Li ëpp ci nit ñi mu ne xamuñu. Walakinna aksara naasi laa yaqiluun. Mu ne li ëpp ci nit ñi duñu xel. Lan moo tax Yàlla di wax loolu? C'est parce que dëgg lu mu leer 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 leer, li ëpp ci nit ñi duñ ko topp. Te yonente ba alayhi salaatu wasalaam lim bàyyil xeetam dafa nekk lu leer. Wallahi, xadisu Irbaad ibn Saariya pour man dafa régler problème mu xeetu yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Benn xadis boobu noonu kese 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 pour man régler na problème mu yonente ba, xeetu yonente ba alayhi salaatu wasalaam, problème bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Irbaad ibn Saariya daf ne: waazana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mawizatun wajilat minha alqulub wadarat minha al uyun. Mu ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam dafa mës a xëy waar ñu waar waaraate goo xamante ne nee na keroog xol yi dañoo tooy, xol yi yëngatu nañ, waaye nee na keroog bët yi sotti nañ rongañ. Irbaad mu ne ko: yaa rasulallah, ka annaha mawizatun muwaddi, sa waaraate bii de dafa mel ni da ngay tàggatoo, fa awsi naa, dénk ñu. Allahu akbar. Mbokk yi, lan la yonente ba alayhi salaatu salaam war a dénkaane? Déglu leen bu baax a baax a baax li yonente ba alayhi salaatu salaam di dénkaane. Yonente bi saa salaam mu ne: usikum bi taqwallahi azza wa jalla, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Wa in taamara alaykum abdun, même bu fekkente ne ki leen di digal sax ab jaam la. Waaye nag mu ne: fa innahu man yash minkum, ku Yàlla dundal ci yéen, fa sa yara ixtilaafan kathira, mu ne dina gis wuute boo xamante ne wuute bu bari la. Déglu leen bu baax a baax yonente ba alayhi salaatu salaam lan lay dénkaane. Mu ne ku Yàlla may ci yéen mu dund dina gis wuute gu baree baree bari. Wuute googu am na wala amul? Ñii ñi ngi ne gàmmu baax na, ñii ne baaxul. Lan la yonente ba alayhi salaatu salaam dénk xeetam pour nit ñi jàpp ci? Yonente ba alayhi salaatu salaam daf ne: fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin, addu alayha bin nawajis. Yonente ba alayhi salaatu salaam ne maa ngi leen di dénk man li may dund, sama sunna ak sama sunna saxaaba. Mooy moom li mu jàppee woon sunna, moom yonente ba alayhi salaatu salaam ak ay saxaabaam, niñ déggi woon sunna ak niñ ko jàppee ba Alquran gërëm leen. Mu ne ñun loolu ci lañ war a tënk, loolu la ñu yonente ba alayhi salaatu salaam dénk. Ndax yonente ba alayhi salaatu wasalaam nga xamante ne période boo toll am na lu mu la fa jàngal. Bu ngeen demee ba toll ci war a takk sëy, am na lu mu la fa jàngal. Boo demee ba maanaam war a am soxna, am njaboot, naka nga ko war a tuddee, dem nga ci yonente ba alayhi salaatu salaam ak saxaabaam yi, nga jël fa lan nga war a def. Leneen ak leneen, sa wàllu julli, wàllu woor, yeneen ak yeneen yépp, yaa ngi dellu ci yonente ba alayhi salaam ak saxaabaam yi, lii lañ defoon, ma ñëw def loolu. Léegi bi nga yegsee ba yonente ba alayhi salaatu salaam ñu ne la guddi gi la juddu woon, 12 fan ci weeru gàmm, xanaa war ngaa mën a dellu yonente ba alayhi salaatu salaam laaj ah lan la ñu fa jàngal, nga déglu. Waaye nag xadis bi jeexul. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam daf ne addu alayha bin nawaajis, mu ne loolu nañ ko téye, loolu mu dénkaane noonu, moom li mu doon dund moo ak ay saxaabaam, nga xam ne amul woon gàmm, amul woon màggal guddi yonente ba alayhi salaatu wasalaam, yooyu noonu yëpp amu ci woon. Mu ne maanaam nañ téye ci loolu noonu bu dëgër a dëgër a dëgër ak suñuy dëgëj, ndax loolu misaal la. Bu ne addu alayha bin nawaajis, nañ ko téye ak suñuy dëgëj, mooy bëñ yi nga xam ne moo nekk ci biir. C'est parce que daa bëgg ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Mu ne nag wa iyaakum wa muhdathatil umur, waaye maa ngi leen di moytandikuloo li nga xamante ne dañ koo sos. Yonent ba alayhi salaatu salaam ku taraloon, ku taraloon ci maanaam sos ci diine la. Waaye tey ñun dañoo oyofal, oyofal, oyofal maanaam sos ci diine ak ni ci yonent ba alayhi salaatu salaam taralee woon. Ñun maanaam dafa mel ni dañoo dem ba dañoo bëgg maanaam di wuute ak yonent ba alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent ba alayhi salaatu salaam mu ne iyaakum wa muhdathatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo li ñu sos. Fa inna kulla muhdathatin bidaa, lépp lu ñu sos ci diine mu ne loolu bidaa la. Wa kulla bidaatin dalaala, mu ne bépp bidaa ak réer la. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam bidaa yëpp la ŋàññi ci diine. Amul ci diine lislaam lu ñuy jaamoo Yàlla lu yonent ba alayhi salaatu wasalaam rafetlu. Moo gën a digg ñëpp arab, jël benn baat kullu bidaatin dalaala di ko répété ci dundam, di ko répété ci dundam, te mosu cee def benn exception. Kullu yi ngay gis ci Alquran wala nga koy gis ci xadis yépp mu ñëw, maanaam ñu ne la fii dafa jëfandikoo kullu, te maanaam fee ne kullu gi dégg jo déedéet. Dafa am kullu goo xamante ne am la, Am ku bu kullu goo xamante ne amul maxsuus la, wala boo kullu boo xamante ne dafay ñëw daal di lamb lépp, mooy kullu bidaatin dalaala. Yonent bi saa sallam da koo wax te musu cee def benn exception. Léeg-léeg kullu dina ñëw mu am exception, parfois loolu dafay am. Am kullu boo xam ne kul mooy kullu bi ñuy wax amul maxsuus, mooy am boo xamante ne maanaam daa am luñ ci seetee loo xamante ne kullu goo xamante ne nekkul lépp. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu leeral ci diine dafa leer. Ñun naka la ñuy ñëwee ci diine, ñu ñëw fekk ay nit ñoo xamante ne ñoo ñu jiite ci diine l'islam, gën ñoo comprendre diine l'islam, gën ñoo xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gën ñoo xam juddoom, gën ñoo xam maqaamam, gën ñoo xam ne Yàlla dañ ko war a màggal, dañ ko war a wekk, dañ ko war a bëgg, dañoo war a fàttaliku dundam, dañoo war a jàng alquran, dañoo war di julli ci moom. Nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy dund guddi, maanaam 23 fois répété ko noonu ci dundam, mooy guddi gi nga xam ne ci la juddu woon. Musu ci jàngale, musu cee sax junj lu dul woor altine. Léegi ñun ñu dem ba jamono ñun ñu ñëw ci ginnaaw jàpp ne ñun moom dañoo xam ci diine wala dañoo bëgg yonent bi saa sallam loo xamante ne saxaaba yi ñu jiitu woon ak ñoom imaam Malik ak ñoom Shafi, ñoom Ahmad ibn Hanbal ak ñoom Abu Hanifa, ñoom ñu ñëpp loolu dañ koo réere woon. Ñun ñu ñëw daal koy xam ci diine l'islam, jàpp ne maanaam ñun ñoo ci nekk. Te nit ñi maanaam fi mu toll nii li lay won ne maanaam pare wuñ pour roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fan ngay xamee ne maanaam nit ñi pare wuñ pour maanaam di càmbar mbir, di xool li dëppoo naa ak sunna ñu soog koo jël, dëppoowul ak sunna, pare wuñ pour def loolu. Mu tasaw yi fay pare wuñ pour jël loolu ci diine. Xam nga fan nga koy xamee? Maanaam ci seen mbindum sëriñ. Seen mbindum sëriñ ngay gis koo xamante ne day bind loo xamante ne du alquran, du xaddis, du benn waxu saxaaba, kenn jiitu ko ci waxu borom xam-xam yi, mu ñëw wax ko ci diine l'islam, ñëpp ànd topp ko ci wax jooju noonu te amul benn dalil. Léegi maanaam fi mu toll ñu topp ko ci loolu noonu, jàpp ne maanaam loolu diine la. Pour ma ne la maanaam ñooñu nekkul duñ ay nit ñoo xamante ne dañoo pare pour càmbar mbir ba mu dëppook alxuraan ak sunna ñu soog koo topp. Mbir yi demeewul noonu, ñoom doxeewuñ noonu ci diine. Diine day tere maanaam ngay jëf te joxaguñ la ndigal. Ma indilaat la xadis ba yonent ba alayhi salaatu wasalaam doon wax: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku jëf ci sunu mbir mi loo xamante ne sant ñu la ko, mu ne dañ la koy delloo. Te yonent ba alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam joxewuñ ndigal ñun ñuy màggal guddi gi nga xam ne ci la juddu woon. Loolu day wane ne képp koo xamante ne def nga ko loolu, yomal xayam boo ñëwee Yàlla dala koy delloo. Du sunuy wax, waxu yonent ba alayhi salaatu wasalaam.